Waaw, tey ngeen dégg ay bal. Waaw, man dama xam démb, fekke démb, gis li Mame Ndiaye Savon doon defal Adamo, dama ci teg sama bët parce que dañ ko bokk. Mais dafa am ay jaaykat yu nekk ci réew mi di xeex Mame Ndiaye Savon, di wéef Adamo ay 200 000 ak 300, ay 500 000, muy rakkaaju di say di yàq Mame Ndiaye Savon. Loolu ma dama ci xam dara parce que xam naa ñooñu ñan influenceur ñuy wéef, xam naa ñooñu seeni wéef parce que dama am seeni preuve, téye ko sama téléphone. Te buñ dof dof loo, buñ xuusee ci lii, ma génne preuve yi wax, génne wéef yi wax, lépp laa fiy teg, audio yi laa fiy teg mu leer, génne lii nga xamante ni moom mooy wéef yi, transaction yi ci boppam laay génne teg ko fii ne ko fang mu ne dang. Te ñooñu ay jaaykatu diw nan, ay jaaykatu diw nan laa la wax, mais bëgg buzz ak bëgg gis leen ma di teg bët Mame Ndiaye Savon di wujjeeg moom, te ñoom amuñu visibilité, mais faaw ñu ne ñoom dañuy jéem a attaquer Mame Ndiaye Savon di ko yàqal pour am visibilité. Li moo tax ñuy fay Adamo, Adamo di rakkaaju. Mais xam nga ne Adamo du nit, parce que bu doon nit, li ko Mame Ndiaye Savon defal ci kër yi àddina te mu nekk ba Allemagne, moom mu waroon a defal Mame Ndiaye Savon, waaye am ñàkk jom, torox, yara dal moo tax Allemagne googu mu nekk munul fa boppam ñaari salaamaaleykum. Appartement bu baax sax Adamo yoru ko. Tapote leen live bi, gars yi. Appartement bu baax sax laa la wax, Boss de Negri Capo yoru ko. Bi yaayam ñëwee, bu ngeen fàttalikoo, Italie la ko yóbbu ci Ibrahima. Yaay ji kër Ibrahima la nekkoon. Bi yaay ji di delloo dem Sénégal ci boppam la Adamo delluwaat ci appartement ya. Ku mel noonu mooy taxaw nga ne day xas Mame Ndiaye Savon, te yow Mame Ndiaye Savon defal lu ne. Bi ngay takk jabar nga may ko njëkke. Adamo, bi ngay takk jabar mayoo sa rakk njëkke, mayoo sa mag njëkke, mayoo ñi la gën a jege njëkke. Mame Ndiaye Savon mi nga doon jël di ko taf, di ko saaga, di saaga yaayam, jële toog ci biir kër ga di ko saaga ay ndey yu ñaaw, te muy nit ku baax. Kooku nga may njëkke, Mame Ndiaye Savon defal la teraanga, yëkkati 3 millions may la, nga kontaan di tagg Mame Ndiaye Savon, di ko yëkkati naan ko amoo moroom, affaire bi yow la, di say ci kawam. Nga ne Mame Ndiaye Savon na la jëndal téléphone iPhone 15. iPhone 15 boobu jotoo ci, nga merati génn di saaga Mame Ndiaye Savon. Lii nga nekkee ci Europe bi, munoo ñibbisi, munoo fee faj benn bu mu gàcca. Say moroom ñi ngi dem Europe ak a ñëw 6 mois wala par un an bu ne ñu màggal si ñëw wala ñu gàmmu si. Bu ñëwee gaare seen 4x4 dem seen kër Louga, tijji seeni buntu kër, seeni soxna gàttandu leen wala ñu ànd ak seen soxna ñëw dugg seen biir kër, seeni mbokk ñëw ñu teral leen, gàmmu ñëw ñu def ci loolu loolu, màggal ñëw ñu def ci loolu ak loolu. Buñ paree jëlaat picc mi, avion bi, delluwaat di faj bu mu gàcce yi. Yow xam nga looy faj? Say kooy, say awra daal nga fi simmi wane ko bëccëg ndara kàmm. Yow sa dem Europe yëpp lii la signifié. Da nga toog di duul, da nga dem di duul Instagram, di duul Instagram, di duul Instagram ba Instagram gedd la, nga jóge fa dem Facebook di duul di dajale, di duul di dajale, di duul di dajale ba Facebook bloqué la, nga ne ci TikTok bi la ngay duul di ami vie, di duul di ami vie, di duul di ami vie, ay 14 000 vues, ay 34 000 vues. Léegi da nga duul a duul ba mënatoo am 5000 vues. Vues yooyu moo la sonal. Mame Ndiaye Savon tey 22 000 vues la, 22 000 k la Mame Ndiaye Savon am, 22 000 k. Aada, dama bëgg nga déglu ma, maay wax ak yow, yaa ngi may dégg dofoo. 22 000 k la Mame Ndiaye Savon am. Yow TFM am 24 000 k démb. Li mooy réew mi Sénégal, maa leen wax loolu. 24 000 k la TFM am démb, Mame Ndiaye Savon am 22 000 k. Dafa yéeg, xale yi wax leen ma ndax dafa yéeg. K yi dafa yéeg 33 000 k. Boss, yow pour nga am 17 000 k, il faut ngay duul wala ngay yàq as gor, jël ay awra jàmbur di ko wane comme yow ni nga simmee ko woon. Yow vie moo la jaaxal, vie Mame Ndiaye Savon yi, bësu Mame Ndiaye Savon bi Visibilité Mame Ndiaye Savon bi mooy sa problème. Lii moo la sonal. Visibilité ngay bañ a gis ku la ëpp visibilité, te jamono yi maama la ëpp visibilité fuuf. Bu laay fee doo fa taxawaalu. Booy live maam bu taalee nga fay, parce que ñëppay dem ci maam. Lii mooy sa problème. Da nga soxor yow, doo ni ku baax, mécontent nga. Ak yow ak Pape Mbaye yéen a yem, ay saytaane ngeen. Ma waxati rek ndax mbaam dina ma dégg, ndax mi ngi may déglu. Pape Mbaye du xarit. Bala ngeen a xam li lan moo tax Pape Mbaye du xarit, mooy Macky, Koura Macky. Koura Macky moo dem Amérique, dëkk fa, yor fa këram, yor njabootam ak jëkkëram, di gérer normal, teg ko ci temps. Pape Mbaye ñëw, amul fu mu nekk ci Amérique. Koura Macky fat Pape Mbaye ci biir këram, di ko jox muy lekk, muy naan, muy solo, di simeeku, di dem ci dus ba. Muy dem di liggéey, tàmmal ko ko, di dem di liggéey, di wàcc, di ñëw. Ndekete Pape Mbaye, saa bu Koura Macky demee, ma ngay yàqutaan doomam. Maa la wax loolu, man preuve laay wax. Mi ngi yàqtaan doomam ba ngeen xamante ne nii Koura Macky bi mu yëgee loolu, dëkk yóbbu police, ñu jàpp Pape Mbaye, juge ko. Pape Mbaye ne moom musul laal xale bi, waaye da doon raay dënnam. Nee na da doon raay dënnu xale bi. Pape Mbaye ci boppam mooy wax de, laaj leen ko kaa bi, dina leen ko leeral. Nee na may raay dënnu xale bu góor bi. Pape Mbaye seexluwul sax xale mineur. Xanaa boo demee bay def lu bon kay, nga def kook say morom, mais doomu jàmbur nga bëgg a yàq avenir am nii. Pape Mbaye yaa bon. Boo ne boo taxawee ci kanamu sénégalais yi ne yow da ngaa baax, man loolu dana ma jaaxal, parce que yor sa làmmiñ di wax rek mooy tax yow ñu dëkkal la fu baax. Déedéet, yow sa bopp ngay ragg di sang sa bopp, mais munoo set, munoo set yow, parce que yow sa yaay dafa nekk ku baax, sa baay nekk ku baax, yar la fi ñu la war a yaree, jur la fi ñu la war a juree, nga të rek ne yow yoon bu bon ngay jël. Sa baay gaañu sa ginnaaw, sa ndey gaañu sa ginnaaw, munoo ñëw. Xanaa loolu rek toroxtaane àdduna la, loolu rek yara dal la. Da ngeen a yaakaar Adamo rek moo yara dal? Adamo rek yara dalul. Ñii wër TikTok yi nga xamante ne nii Sénégal moo seen Sénégal, maanaam TikTok mooy seen Sénégal. Pape Mbaye, TikTok bi mooy Sénégalam. TikTok bi laa wax de, mooy Sénégalu Pape Mbaye. Xam ngeen ci dara. Pape Mbaye bu waxee nit ñi déggu ko rek ci TikTok bi la. Mais Pape Mbaye xewi na bu yàgg. Pape Mbaye, ñun ba ñuy nekk gone nañ dégg Pape Mbaye. Pour man Pape Mbaye heure bi am na jabar ba am ay doom, ndekete amul jabar, amut ay doom. Mag mu toll ne moom, ñun ban dalee dégg Pape Mbaye boobu ñu ngi def primaire, te ba léegi ñu ngi dégg Pape Mbaye. Amul jabar, amut ay doom. Mu dem biir Amérique, sonn fa lool, soppi turam, tuddee boppam Stéphanie. Pape Mbaye Stéphanie la tudd Amérique. Boo duggee Amérique di wër Pape Mbaye naan Pape Mbaye, doo ko dégg, doo ko gis. Stéphanie ngay déclaré. Boo demee Dubaï, Stéphanie ngay déclaré. Loolu ngay déclaré de. Man nag sosalu ma ko, fenalu ma ko. Laaj leen ko ndax moo tudd Stéphanie wala tudd Stéphanie. Pape Mbaye mi nga xamante ni baayam julit, yaayam julit, baayam di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Moustapha Nabi, seeni waa kër ñoom ñëpp macha Allah, laaw la cet subaanama lambi, ñuy ay nit ñu baax, nit ñu respecté Sénégal, ñuy ay tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Pape Mbaye, alalu àdduna jaral la muy lan? Or ak oto ak kër jaral la ngay dem sa tur di soppi sa tur naan Stéphanie. C'est tout lëm 18 millions de Sénégalais, 18 millions de Sénégalais, yow dong nen na ci coppet sànni. Maanaam yow saw xeet, saw askan ñëpp la sànni, askanu Sénégal, xeetu Sénégal ñëpp la sànni. Pape Mbaye, munoo bëgg Sénégalais yi, munoo bëgg, munoo wax ci lu Sénégalais yi lu baax. Yow munoo conseil Mame Ndiaye Savon lu baax parce que sa xol neexut.
Munoo conseil kenn lu baax. Xam nga loo fiy nekkee, saytaane ak wër di duul ci TikTok bi pour ñu lay mën di yéegal. Maanaam yow daal da ngay fekk kuy live am ay vues yu yéeg, ñu nga demandé fexe nga ñu tagala ca kaw. Du may kenn mu wax de, ku wax mu ne noppil, ndax mooy wax, ndax lan dafa bëgg a xew, ndax dafa bëgg nit ñi dégg ko. Moo tax TikTok bi yëpp moo koy amee. Te nga gi wax tax waxtaan wax dëgg ca la xam lépp wax lépp, bu yàggee nga dul mën lépp. Ku mën lépp loolu bu yàggee nga dul. Yow fu la cukk nga ne foofu la, yaa xam lépp, yaa fekke lépp, te yow fekke woo ñaata at ñëwoo Sénégal, xamoo nu Sénégal di doxee. Buñ la wàcce woon tey jii fële ca yëmbal, doo xam fooy jaar. Boo wàccoon Blaise Diagne, buñ la tegee ci péage bi, doo xam Touba nga jëm wala Fatick wala Ndakaaru, xamu doo ci xam fooy jaar parce que xamatoo fi, lépp a changé. Yow stade Amitié sax buñ la fi indi woon nga réer parce que ñu ngi koy changé. Ah, Almadi boo fa demoon sax da ngay réer, doo xamee mbedd yi. Nga bëgg a wax problème Sénégal, bëgg a gën a xam yow li Sénégalais yi di dund, loolu mënta nekk Pambaay, déedéet, mënta nekk. Yow sénégalais nga, mais sénégalais buñ génne xeet dàq. Boo deewoon tey kenn du la suul Sénégal. Pape Mbaye bu deewoon tey jii nii kenn du ko suul li yow dootoo ñëw, kenn du la suul. Kooku yow munoo nawloo sénégalais. Pape Mbaye boo ne bëgg nga sénégalais, waxoo dëgg, munoo nawloo sénégalais. Sa xol du neex, day naqari foo toll. Loolu nga kenn tegu la ko te kenn yéenewu la ko, mais yaa ko teg sa bopp parce que tuub weesuwut. Tuubal nga takk sa jabar, toog sa kër, réglé looy ñamax ñamaxi luy problème bi. Ah, lii nga nekkee jar na ko, lii nga nekkee jar na ko. Paa bu toll ne yow, fa nga dëkk ci Amérique, yow rek yaa fa dëkk. Est-ce que mënuñ nit mënu laa fekk sax foofu sax bett la, def la lu bon, rey la wala mu def la dara? Kan moo ci xam dara? Parce que yow rek a dëkk, dëkkoog benn mbokk, dëkkoog papa, dëkkoog yaay, dëkkoog rakk, dëkkoog doomu nijaay, dëkkoog kenn. Yow daal da nga juddu rek amoo kilifa, nanguwoo ko la yilif. Waa li mësoon ko gis léegi live bu ne nga bëgg ko wër di yéeg di bëgg gis leen ma dégg leen ma, foo dem rek tàmbale da ngay duul ba da ngay wa ba ni ngay wàccee di neexal nit ñi di wax rek wax. Yow daal man comprendre ma, lii du dundu, lii nga nekkee du dundu, dee sax ko gën. Mais c'est pas trop tard, tuubal, tuubal nga dem Fès, dem Maroc, delluwaat, looloy dëgg. Mais yow munoo yàq jeunesse bi, duñ la seetaan ngay yàq jeunesse bi. Yow Pape Mbaye, benn Sénégalais du la seetaan ngay yàq jeunesse bi. Yow doo yow ku la bàyyeeg Sénégalais yi nga yàq xale yi, mais duñ ko seetaan parce que doo nit ku baax. Yow da nga tëb booy wàcc, yaa ngi nii Gambie ngay wàcc, munoo wàcc Sénégal. Kon bëgg nga suufu Afrique, te boo demee ci Gambien yi doo doon mu ko Gambien, Sénégalais ngay doon de, Sénégalais ngay doon. Ndax boo bàyyee say mbokk, say mbokk bàyyi la, mbokki jàmbur yoo dem loo fa xaritoo xaritoo, buñ toogee ba wéet soxla seen bopp, dan naan la sëñ bi demal nga taxaw ne xaar. Li dañ lay wax de, dan naan la sëñ bi may ñu, dañuy waxtaan en famille la. Kon nit loo mën a am sa famille moo ko gën. Paa nga, mag nga, léegi nga am 60 ans, nekk ci TikTok yeeg sa moroomu doom yi. Yow mën ngaa jur Maam Ndiaye, Maam Ndiaye sama sa sët la, maam sa sët la. Pape Mbaye maam 92 la xaw ma 97, maam yàggut, maam yàggut, maam sa sët la. Waaw, man mii peut-être mën naa ne sa doom laa. Waaw, man mën naa ne sa doom laa. Waaw, boo doon béy taawloo nga sama ñett, man maa la wax loolu. Doo soppeeku nga changé, changé la. Mais Famalo nii naa la sama xarit bi, ah, doo soppeeku. Paa bu toll ni yow, doone góor laa, doone jigéen nga, yow daal yaa ngi nii rek. Changé sa jikko ji. Man su ma doon maam du ma la déglu parce que saytaane nga, da ngay suuxlu nit. Yow fu tooy nga dem jàppoo ko noonu nga ci TikTok bi, fu tooy rek nga tong fa. Waaw, mais sénégalais dañ la fàtte, xamatul la. Xale yu bees yi juddu xamuñu la Pape Mbaye. Yow ñun ñoo la xam, mais ñi xamuñu la. Da nga màgget.
Da nga yàgg ci métier bi, li nga carrière dafa bari. Wàññil nga, wàññil, carrière bi dafa metti. Doo boo ko toppee tamit du baax, da ngay xëy rek deele. Te Amérique moom, boo deewee, buñ la jàppee dóom nan lay def ci fuur bi, nan lay dugal, tàngal la ni ñuy tàngalee mburu ba nga seey nekk këriñ du dóom, ñu def ko ci pot teg ko foofu. Yow nga xam naa ne ñun moom dóom Sénégal moom duñ ko laal. Sénégal moom duñu laal dóom, déedéet. Waaw, te koor bi tamit duñ ko laal. Xanaa américains yi def ko poussière rek. Waaw, mu doon poussière. Bu dalee ci océan bi yaa xam, bu dalee ci brousse ca àll Amérique ba yaa xam, yoonu kenn nekku ci. Waaw, Yàlla mën na def sax ba àdduna di dox, may dox di la dëggate te duma xam ne sax Pape Mbaye laay dëggate. Yàlla mën na lu ne. Waaw, mën na ko de. Ma ne cey sama waa ji, ndeke moom laay dëggate nii. Ah, loolu doy na waar de. Foofu looloo fa am. Te bakkan bu mos dund nag day mos dee. Xam nga loolu dofoo gi na jàpp la. Li tax kaawu kaa bi nga ciy wax di ci wax bu mara naan doomu jàmbur ji Nabou Leye nga jàppee ko ci réew mi lay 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 lay. Ndekete boobu woo sénégalais xam xamuñu li xew. Man maa xam li xew, man maa xam li xew. Dama nekk sursis nag, dama nekk sursis, moo tax munaguma ci sori, mais dinaa ci ñam tuuti. Waaw, dinaa ci ñam tuuti. Man naka jekk ma ne leen Pape Mbaye lan moo tax mu contre Nabou Leye te Nabou Leye defu ko, waxu ko. Man lii jaaxal na ma, lii du neen. Te ba léegi nii tey la gën a mere Nabou Leye parce que lan? Ndekete yoo, ndekete yoo, non, c'est pas possible. Tapote leen live bi, tapote leen live bi. Man maay wax ak yéen de. Tapote leen live bi, na yéeg tim bi, tim bi, tapote leen. Mi ngi dagg, ñu bëri mënuñu ko gis fi mu toll nii. Gars yi may message naan mënuñoo gis live bi, man mi mënuma ko gis. Ndekete woo, parce que man bi ma nekkee Rëbës, nekk ci kaso bi, booy bi ne moom moo rey kii nga xam te ne mooy Aziz Dabala. Man damay seetlu booy bi appelam yépp yi muy woote appel international la. Maanaam bu nuy bind appel international, dama gis ne booy bi day bind appel international. Damay tase ak moom télécentre, dégg ñu koy woo. Man nag loolu daf ma jaaxal. Mais ginnaaw bi ma defee samay gëstu nag laa xam lu bari, comprendre laa comprendre lu bari. Ay tapote leen ci live bi mu leer. Live bi leerul de, tapote leen lii ngeen partagé, tapote leen ngeen partagé. Loolu laa bëgg, sama yaram di tàng, damay bëgg ngeen di tapote. Léegi Pape Mbaye lii tax mënta bëgg Nabou Leye. Maanaam Pape Mbaye lii moo tax mënta bëgg Nabou Leye, ndax bu ngeen seetloo duulin fi duulal Nabou Leye yëpp, Pape Mbaye bu doon as gor la di nit dee na. Bu Nabou Leye génnee day dee ci bis ba, ndax tam na ko fi dëmm, tam fi lu ne Pape, tam fi lu ne Nabou Leye, tam sax ba tam doomu Nabou Leye. Maanaam jël na ay kàddu yu doy waar teg ko ci doomu Nabou Leye, ba ci papaam bi ko jur muy bàcc seeraas, jël na ay kàddu teg ko ci moom. Kon normalement Nabou Leye bu génnoon dafa war a dee, mais ba léegi nii bàyyiwut. Ba léegi tey la gën a mere Nabou Leye, parce que Nabou daf leen a laal, Nabou daf leen a xam, xamal leen. Maanaam Nabou daf leen a xam ñoom. Xam nga nit bu la xamalee il faut nga ragal ko. Nit bu la xamalee il faut nga ragal ko, mënoo koo ñeme. Lii moo tax fi mu toll nii Pape Mbaye def ko guerre, di guerre ak Nabou Leye.
Lii moo tax muy guerre ak Nabou Leye saa su ne. Mais dafa xamul ne Sénégal sunu police ak sunu tribunal dañu aay. Fii Sénégal, ku fi def crime ci journée bi, balaa guddi police jàpp la wala gendarmerie jàpp la. Te lu la ci wax loolu la, parce que seen niveau dépassé na foofu, ndax français yee fi nekkoon te français yee leen formé, te dañu am matériel, am jumtukaay, xam lépp. Kon bu ne kii ci la bokk, ci la bokk, bu ne kii bokk ci, bokk ci. Nabou Leye lan lay représenté ci réew mi? Nabou Leye dafa am xaalis. Nabou Leye bi ñu ko jàppee kaso dafa jaay otoom sax pour mën a fay appartement am. Otoom la jaay pour mën a fay appartement am. Kooku kan lay mën a neexal? Wala dafa am lu mu neexalaatee ba génn ci kaso bi? Wala dafa am kilifa wala kenn ku ko jege? Amu ko. Yàlla da ko dimbale rek, teel ko may tur, mu siiw, li muy def neex nit ñi, mu mën a fecc, loolu kese la. Nit ñi bëgg ko, jàpp ne mi ngi ak loolo loolu. Mais yéen ak Nabou Leye yéen a yem. Day am sax problème mu dépense, day am problème mu luyaay, location, day am problème mu fayal doomam. Nit la rek, yorul lu ne gàññe. Kon kooku fan lay jaar justice? Rawatina Sénégal gi nga xam te ne sont des professionnels. Mais bu nee du moom wala may nañ ko liberté provisoire, loolu yoonu justice la. Mais nit mënoo nekk ba Amérique, 20 ans nga toog ko biir Amérique, mënoo ñëw Sénégal, nga bëgg a toog yow contrôler ñëw suñu justice, naan justice bi nee wala justice bi nii. Loolu mënta nekk, parce que bi la waree teg ci justice da ngaa daw toogoo. Kon bàyyil doomu jàmbur, mais mënoo bàyyi Nabou Leye, parce que li Nabou Leye xam moo bari. Ak xam nga bu baax li ma la wax, te dama nekk sursis. Bis bu ma génnee ci sursis bi, incha Allah dinaa wax, parce que xam naa ci li ma ci xam, dama ci xam, te su ma ko waxee réew mi tukki, te dinaa ko wax, parce que def katu ñaawteef kenn du ko suturaal, def katu lu bon kenn du ko suturaal. Ngeen fi yàq suñuy xale, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, duñ nangu loolu, duñ ko nangu, c'est trop. Waaw, yow yaa ko taxaw waxal ko sa bopp, nit ñi ñoo la bàyyiwul xel rek, mais xam nga ne li nga def Nabou Leye ci digg Ndakaaru yii, yow xam nga ne àqu ndaw Nabou Leye dina la dal, loolu mënta ñàkk. Mais da nga amul jom, gisuma jom ci yow, mais boo amoon jom, non, boo amoon jom, Sidi Ibrahima Fall laa lay waatal, bi Nabou Leye génnee da ngay dee, bu doon nit nga laa wax. Mais ñàkk jom moo tax ngay dund ba léegi ruus di wër ci TikTok yi, di wër ci paneelu jàmbur yi. Doo dem nga toog taal ni ñëpp, waaye yow fu ne ngay wër, maanaam fu tooy da ngay bëgg a dem, mais gëmoo sa bopp, moo tax munoo toog yow taal di continuer di dem, da ngay obligé di tëj commentaire. Mais boo dugalee vidéo, tijjil commentaire yi. Mame Ndiaye Savon mi ngay conseillé dafay tijji commentaire am, Mami Cobra mi ngay wër di conseillé dafay tijji commentaire am. Yow koo fi conseillé rek dafa tijji commentaire am. Waaw, Sangone Biram, Sangone Biram, doo tijji say commentaire nga jàkkaarloog sénégalais yi ni ñëpp. Ah, tijji ko, looy tëj, looy tëj, mais doo ko tijji. Te li nga doon soo ko bañee daa fekk nga gën cee ñaaw. Li nga leble suñ la ko fayee neexu la, daa fekk ne li nga leble moo baaxut. Ah, kon koy leer na lan mooy ndey doo tijji say commentaire. Wally Ballago Seck nii day tijji ay commentaire am, Mia Guissé day tijji ay commentaire am. Ah, te ñooñu ay star yu mag nan, lan moo tax doo tijji commentaire? Looy bañ ak looy daw? Xanaa da nga nekk ci lu jubut, da nga nekk ci lu jubut moo tax. Mais tijji ko, jàkkaarloog Sénégal yi, lii mooy dëgg. Waaw, lii mooy dëgg. Booy digloo sango Te fekk nga sangu ba pare, mais yow sangu woo, bëgg a digle sangu, loolu mënta nekk. Toogal la, yow la kan moo bàyyi. Ah, ku may jël kay, ku ma demandé wul, nan laa koy jëlee? Loolu dafa mën nekk.